Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Lii moom bu ngeen ko gisee rek xam ne sëñ Bamba soxlaati, te sëñ Bamba bu soxlaa ku soxla ñàkk, te sëñ Bamba lépp lu mu soxla Cheikh Ibra Fall ay ka ca man. Kon nag mi ngi nii, Baye Fall yaa ngi nii, ndeysaan, Yaay Fall yaa ngi nii, ndeysaan, mbalem Touba, setal dëkk bii di Touba ngir fas yéene waajal 18 safar. Safar nag safal bam saf sap ci bernde ak ci lépp, barkeb nooru daara yi nii. Lii daal la naan bëgg dof gëm jëf. Am nañ si nii, am naa yaakaar ne ki ñu ko jàngal mooy Baye Cheikh Ibrahima Fall. Mi ngi nii, ñii ñooy joxe wàllum xiiwal yi, bernde yi, muy añ yi. Am naa yaakaar ne li gën a wóor ba gën a wóor mooy liggéeyal Yàlla. Li naan ko jàng loo yor xam ko, kuy liggéey Sëñ Tuubaa loo bëgg am ko, mooy Cheikh Ibra. Ki yër di wax laa, ki yëg di wax. Yëg-yëg ak yër di wax moom c'est pas la même chose. Bambara bi naan oto kele, wolof bi naan ko yemuñu. Kon nag ñu bàyyee ko xel ni mi ngi nii, mbalem Touba, waajal màggalu Touba 18 safar, safal bam saf sàpp ci barkeb ki ñu saafaraal tawati yaram wi ak tawati xol yi, muy maam Cheikh Ibrahima Fall lamp abor jàllay bàyyi góor ñi fanaan ci Yàlla. Lii la ñuy faral di wax nag naan neex ka tax neex neex Ahmadou Bamba, waaye ka tax ñu jot ci neex war a jëfandikoo neex ci anam bu leew mooy Cheikh Ibrahima Fall. Neex nag ga ca gën muy neex nga yëg ci biir neex na neex na Yàlla, waaye neex bi ci bon muy neex nga yëg ci biir neex na neexul Yàlla. Ëllëg yow mal xiyaam du mën a neex ci yow, ndax foo jaar man bàyyi Cheikh ma naan Dakar ci sa ndey. Nii laa koy waxate, fu ne laa koy waxee, noo tiit, noo reculer, noo en arrière, ane waa waas rek ci kaw ci kanam. Dëgg-dëgg Baye Fall nag day saxoo jégglu ak jéggale ak jéggale. Baye Fall du tooñ, du fayuk tooñ, te ku ko tooñ mu jéggal la. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax mbokk yi, ñëpp ngi nii. Waaw, fii ba Amérique, Angleterre, Allemagne, Suisse, fépp rek fu waay man di ne di taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall ci niñ koy waxe. Am naa yaakaar ñoo ngi lay ñaanal fajuk aajo saa'ir ak baatin, barkim nooru daara ni. Waaw, waa kër Baye Cheikh Ndaw ñu ngi nii. Waaw, ñii ñooy waa kër Baye Cheikh Ndaw. Waaw, Cheikh Moudou Aminta Fall Ndaw. Waaw, ñëpp a ngi nii toog, waa kër Baye Cheikh Ndaw moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom gumba ga nga xamante ni am naa yaakaar nga yor say bët di nas moo la ko dàq nas, te dañ ne woon gumba la. Gumba gi nga xamante ni am naa yaakaar ne nga jaar ba jàll, mu jël sab tànk, mu jël ab tànkam teg ci sab tànk, tudd doomi diw ak diw na tudd diw. Waaw, mi ngi noonu si Cheikh Fall Baye góor, moom it kenn la ci waa kër Baye Cheikh Ibrahima Fall, borom soxna yi. Sëñ Fallu Ndaw moom it ndeysaan, moom it doon kenn ci biir kër Baye Cheikh, soxna yi yomb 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 ko yomb leen lool ndeysaan. Man mii di wax ak yéen moom soxna yi dañ maa jafe lool wax dëgg Yàlla. Koy bu di ma ñaanal nag, mu ngeen ñaanal ma ci baax a baax a baax a baax. Cheikh Bassirou Fall alxuraan, waaw, ñoom it tamit soxna yomb na leen lool, waaye man mii daal la jafe rek. Xam naa moom daanaka taaxeelu tey néggandu ko tey sàkku ñaan rek barke Cheikh Moussa Fall. Waaw, dafee niru gone tey mag, léeg-léeg mu niru fi mag tey gone, waaye Sëñ Cheikh Fall Baye góor mooma. Waaw, mooma moom ndeysaan mi ngoog rek. Gaa yaa ngi nii, yaay Fall yaa ngi nii. Waaw, jël góor Yàlla yi kat te jëloo yaay Fall yi moom du tegg ni. Yaay Fall yaa ngi nii, waa kër Baye Cheikh Ndaw lañu wax. Waaw, ndeysaan, caane saw neex laa ko tudde, neex caane saw neex, ndeysaan, mi ngoog neex a ngoog, soxna yaa ngoog yaa boy. Waaw, ndeysaan, tarkalla ñoo ngi nii. Waaw, sans soxnaas bopp, sans yëfi bopp, kii laa bëggal sama bopp ndeysaan, mu sori ci man, nekk ci man fu ne rek. Waaw, moom di ko ñaar rek, man ak moom ñu bokkandoo yàgg rek te yokk te wér te wér la, barke Cheikh Moussa. Heure boo xëyee di ma gën di bëgg rek, ma lay gën di bëgg, suñu bëgg di tàbbi ci bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall gi mu bëgg borom Touba. Xanaa loolu neex tawfeex. Waa kay, kon nag fii la ñuy pointé kàddu yi rek, di leen wax wasalaam point ak paccax poos tegal leen ci maa tey.